Mbokk yi, nuyu naa leen, yéen ñi ma ñu fekk ak suñu mbokki caabalkat yi, di leen jaajëfal bu baax. Tey ma teewe fi ñaari casquette, benn bi muy plateforme bi ma bokk nun ñëpp laa tàbbee ci élite patriote, waaye fekk fi sama mbokk ma Khoureychi Thiam. Tey moom mu am gan yu mu doon jëli yoo xam ne dañu war a fekk si li nga xam ne xewemaay gi sunu njiitu réew Jomaay di amal. Ci yooyu la nekkoon ba tax mu ne ma kàddoom mooy sama kàddu. Loolu nag dafa xaw a diis ndax dama xaw a diisal saay wagg.
Tigi tigi.
Waaw kay, di soññi mbokk yi, dañoo jógoon ñun ñëpp takkatoo booloo di benn, xam ne sunu réew rek lañu am. Ñu xool ki ñu gën a wóolu, tànn ko, ñu gàllankoor ko. Kooku xool kam gën a wóolu, tànn ko, ñun ñu tànn ci tànnam, am tànn ga gën. Kooku bi muy wër di campagne, li nga xam ne maanaam moo doon fésal ab doxam, maanaam moo ko doon symboliser, ak bale la yoroon. Bale gi nag am na lu mu ci jublu. Bale bépp xeetu jikko yu bon, xeetu jikko yu yàqu ci nit ñi, ndax nit ñi ñooy nit ñi rek, kenn mënta wax a wax ba ki bon ak ki baax yëpp ñu ñoo bokk Sénégal.
Tigi tigi.
Waaye nag mën nañoo fexe fexe ba di ñaaxante, ñi baax di gën a baax, ñi baaxul woon jëm ci mbaax. Bu ko defee nag loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ Ahmadou Bamba laytaaye ay Omar Bamba, waaw, laytaaye ay kàddoom. Man nag may ñaax saa bokki yaxantukat yi, muy commerçant yi, fépp fu ñuy dajee gis nañ ne ña fay ñëw danañu faral di jënd di sànni. Ñoom tàmbali ci seen bopp, mooy kenn ku nekk la la wér boo ko setalee, tegaat poubelle ci wet gi, ku ñëw même bu doonee ku xaye di sax dana rus sànni. Ndax ñun ñi nekk fii yëpp ñu ñooy dem ci yeneen réew, ku fa dem sañoo faa sànni xottu tàngal. La tax mooy dangaa fekk foofu mu set, waaye fekk foofu loo xam ne dafa la koy tere. Di ñaax nag suñu bokki mécaniciens yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, fépp foo xam ne bésu mbale bu jotee, ku yor loo xam ne dana gàllankoor te du la kii te fa mu nekk gënul, nga toppale ko. Ndax nit ñëw di la yëkkati wala naan la nangam ak nangam mën naa ñàkk. Bu ko defee ñun ñu tàmbalee ko suñu bopp, ñun ñëpp daal di àndandoo xam ne dafa am bunt bu ñu war a ubbi, mooy buntu defar lu ci suñ biir. Ndax ni ngeen ko waxee rek, président Diomaye dafa wax ne réconciliation nationale, maanaam jubóolewaat askan wi. Sénégal ak xayteem, maanaam mooy civilisation. Sénégal ak mbatiitam. Mbatiitum Sénégal bokk na ci sànq rek maa ngi koy wax ak sëñ bi Fall, ñu bëggul a fees te yori bóot. Ma naan ko ci àll bi ba léegi des na fa. Ñun kër yi ñu dëkk, da ngay gis immeuble boo xam ne fii dafay nekk R+5 wala R+4, niveau bu nekk quatre appartement nekk fa. Nga gis escalier yi sax di taq, xaj na borom kër gi am na fu mu koy kiyee. Nga gis dara yàqu, kenn ku nekk di xaarante. Te moo ne boo demee ci àll bi, loolu boo ñëwoon ci Ndakaaru bu njëkk nga ba tey, boo demee Yoof da ngay fekk ne ci village traditionnel yi da ngay gis ne ni ko waa àll bi di defee lañ koy defee. Mooy nit day yeewu bale ëttam, maanaam bale buumam, tey moom la ñuy wax perong ci biir néeg bi, waaye bale ëttam bu kenn ki fasaana aye ba def ñaari fanam ba kii, kooku ci beneen fan bi mujj moom moo koy def. Su bale ëttam ba mu set, mu balee mbedd mi, buntu kër ga, day jël buntu këram ba yegg ci bay waaj a jot buntu kër ga la geneen buntu kër googu jël, nga fekk xam ne day set wecc. Kon loolu ci àll bi boo demee ba gis kon da ngay xam ne loolu mooy suñu mbatit. Léegi nag bi ñu ñëwee ba nga xam ne jikko yaa ngi tàmbalee yàqu, mu li ñuy wax bopp sa bopp, am jikko yoo xam ne xamuñ ko woon. Kon loolu war naa bokk ci jikko yi ñuy balewaale mu dem, ñu setal suñu yaram, set ci biir, set ci bitti. Woote mbale. Mbale mi nag mën naa nekk bés bu nekk ci dimanche ji mujj ci weer yi wala nu mu mën a nekk. Waaye nañu xam ne am na ñuy balekat, ay société yoo xam ne dañuy bale, te ñooñu bu nit ñi àndee di setal, taq-taq dootul am. Kon li nga tàmbalee ci weer wu nekk benn fan, mën naa dem ba ci 3 weer wu nekk benn fan, waaye mën a dem ci 6 weer wu nekk benn fan, waaye mën a dem ci at mu nekk benn fan. Ndax loolu lu muy symboliser mooy bu demee ba toll ci at mu nekk benn fan, dañ koy daal di mën a ànd ak suñu njiitu réew def ni wax nga ko sànq Rwanda, ñoom tojante nañu bopp jàkkaarloo, ñun yegguñ foofu. Ñun réglé nañu suñu mbir ci démocratie, nit ñëpp xëy, ñu bëri yaakaar ne sax da ngay gis ñaan jeunes yi ñoo màgg ñoo voté, mag ñee voté, jeunes yi voté wuñu, maanaam par rapport jeunes yi bindu voté nañ, waaye nag nañu xam ne matuñu 20% ci fichier bi, mag ñi la. Man lox yi ma doon taxaw, maanaam rang yi, ñu ma mat bàyyi man ma yaay képp laa fekk. Kon dama naan askanu Sénégal ñoo voté.
Daal di exprimer lu masta am mooy parti opposant, nit ku opposé ñëw ñu fal ko premier tour, muy lu rafet. Loolu nag bu ko sénégalais yi defee ba pare, nañu jubóog suñu bopp, nañu jubóog suñu bopp ci kër yi. Kenn ku nekk pour xaarati sa morom ci dara. Lépp loo war a taqal, lépp loo war a taq, lu war a taq, bu taqee ba pare nañ ko setal. Maanaam ndab dana taq, dara dana daanu wala yu demee, waaye buñ noppee nañ ko daal di setal ba mu set. Bàyyi ji di ko def, di ko digle ci këram. Waaye ñu ñëw ci suñu ñi nga xam ne tey ñoom ñooy fara yi, muy maire yi. Suñ Jamil, ñu ngi lay dalal. Waaye ñoom it nit ñi ci soññee am bis boo xam ne ci gox bi dañ koy faral di def. Ñoom moom suñ demoon ba yegg ci di def njiitu réew mi at mu ne benn yoon it, ñoom faawu 3 weer yu nekk benn yoon wala 6 weer yu nekk benn yoon. Lii daal la ñu bëgg a duggee ci Sénégal goo xam ne dañuy nekkaat Sénégal ga ñu xamoon, bëggante, àndandoo, soppante, bokk ndey ak baay, waaye nekk tegu ci dëgg. Ndax suñ borom a ñu koy fàttali ca kax fi: waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Jërëjëf.
C'est bon, ñëwal Sam, ñëwal, ñëwal. Ñu clôturer.
Mais man jarul may kii, yéen wax ngeen lépp. Dama xamul lan lay wax.
Xanaa ñu ngi yilif rek.
Vous avez tout conclu.
Parcelle ak li ko wër rek, ñoom ñëpp ñu farlu ci set setal.
Waa kay, asalaamaaleykum. Yaakaar naa ni waru moon jël parole puisque ñu fi nekk mat nañu kilifa. Sama collègue ak xarit boo xam ne ñoo bokkoon suñu chambre yi, ñoo dend, wax na lépp. Lii daal nañu xam ne oote boo xam ne la bu kenn képp koo xam ne sénégalais nga war nga uyu, parce que tey jii président Diomaye président sénégalais yëpp la, du président benn parti, du président coalition. Raison pour laquelle lu ñuy def defal ñu ko pour keneen, suñu bopp lañ ko defal. Ndax dëkk bi su setee, setalul pour Diomaye Faye, mais dafa setal pour bépp sénégalais. Te tamit ça va lutter contre les maladies. Te tamit ñun amuñu leneen lu dul suñu réew.
Wallaahi.
Suñu réew moo ñu tax a jóg. Intérêt sénégalais, intérêt Sénégal kese tamit moo tax ñuy def lii. Na ko ñëpp jàppee noonu. Lu may oote nii, sensibiliser nit ñi ñu jóg bés boo xam nañ jàpp muy xëy na lundi la, nañ jàpp ni ay lundi lundi la yu bëri, soit ay dimanche la. Nag kuñ képp koo xam ne mën na organiser mbir bi si biir koñom ou bien si biir commune am, maa ngi oo képp koo xam ne maire la, mu nekk sénégalais, mu jóg si mbir mi, sensibiliser population bi, ñu xam ne lii defuñu ko pour leneen, mais dañ ko def uniquement pour setal réew mi. Certes, c'est vrai que wax nañ ni dañu bëgg a setal xol yi, waaye suñu setalee réew mi, yaakaar naa ni dañuy prévenir beaucoup de maladies. Raison pour laquelle man de, au niveau de ma commune, am na programme boo xam ne commencé nañ ko dérouler, te jam ça sera, je pense que dans peu de temps nañ ko lancer à travers les marchés d'abord, parce que marché mooy lieu boo xam ne lieu de fréquentation générale la. Xool nu ñu koy programmer chaque marché, ñu xool nan lañ koy nettoyer ba mu set, permettre tamit nit ñi suñ fa demee ñu nekk dans le